Ba dellu si suñu biir. Waaye mbokk yi, si loolu laay profité di ñaan jàmm ci réew mi, ndax yaakaar naa ni lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Te si réew mi ñu nekk di Sénégal, jàmm rek moo ci xaj, te jàmm la war a am saa su ne. Mbokk yi, tey structure bi nga xamante ne nii mooy Ouzin Production daf ñu indilaat beneen combat, combat boo xam ne mi combat espoir, boole si ñaari xale yoo xamante ni kenn ku nekk ci ñoom ñaar la nga mb dalaa bàyyi xel. Kenn ku nekk si ñoom ñaar, gox ba ngay bàyyeekoo di fa war a jee di ñëw fii, dañoo am yaakaar ci yow. Muy kat? Muy Gouye Gui bu Jimbori ak xale bi nga xamante ne nii mooy Pouye 2 bu Bawal. Jimbo, ma jox ki nga xamante ne nii mooy Gouye Gui mu daal di Gouye Gui.
Maa ngi lay fay gannaaw bi di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di santaat sama ñaari waajur, dina jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Modou Bamba Khadimu Rasul, gàcce ngalaama Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, di bëggee caare gi yëpp, di nuyu sama adversaire Pouye, di ko ñaanal jàmm, tawfeex ba bis ba incha Allah ma waaye di loo ko bu soobee Yàlla.
Waaw, ñu ngi lay dolli bëggee gaay pa, di gërëm sama ñaari waajur, sant sëñ Touba bu baax a baax, di wax kii li ma koy wax bariwut. Nee na daf may waye di lo non xamuma sax, man maa ngi ci mbabat yi. Waaw, ku ne laay tasel, barke sëñ Touba, waaw.
Xam nga ko?
Non, xaw ma ko de.
Xamoo ko?
Xaw ma ko de.
Moom mi nii.
Xaw ma ko de.
Bokk na si ñu gën a naqari utal adversaire.
Non, man bëgguma koo xam, bëgguma koo xam ba suur ba. Waaw, ma ko daane daal laa koy door a xam moom, waaw.
Waaye nee na xam bëggu laa xam sax de. Bu la daanee bare ngay soo xam.
Waaw, garaawul, wax na dëgg. Bu ma xam, bu ma ko daanee sax du comprendre, bu demee ba sangu lay xam ne daan na.
Mais ba sangu.
Lay xam ne daan na.
Moom mi.
Waaw. Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi la 14 yàggatul. Jëf rek ci kàttanu Yàlla. Incha Allah.
Lañ mën a xaar sa diggante ak moom?
Lu mu bëgg rek ma indil ko ko.
Yaakaar naa ne sortie yu bëri yi écurie Jumboor def ren, yaakaar naa ne yu bëri dañ si am ndam. Yow nga war a bàyyee ko écurie Jumboor yi, war a ñëwaat arène nationale, ñu war a xaar Gouye Gui bu Jumboor, lan lañ mën a xaar si moom?
Ci kàttanu Yàlla, yaakaar bu Yàlla bu yaakaar tas. Waaw, day gën a bëri victoire yi incha Allah. Déggoo lu ma la xanaa, lu mu bëgg rek.
Moom mi.
Dama ko koy yombalal lu mu bëgg rek.
Bëgg am jóob joxal njaay.
Lu mu bëgg kay jeexal na wax lu mu bëgg.
Ñeme nga jàkkaaroo moom mi?
Lu mu bëgg rek.
Xale bi ah.
Waaye kii day wax rek, man moom xam nga sama combat du yàgg moom, barke sëñ Touba, waaw.
Mais est-ce que ñeme nga taxaw samp jaaga jàkkaarloog moom?
Lu ko raw sañ naa ko, sañ naa lu ko raw bilaahi, waaw.
Moom mi di toog di xool ko, mi ngi nii.
Barke sëñ Touba, gis naa ko bu baax. Waaw, maa la wax loolu.
Taxaw samp jaaga am jóob joxal njaay.
Waaye nee naa man sama combat du yàgg, waaw. Ko yéex sax doo gis jël bi.
Doo gis jël.
Bilaahi.
Xalaatam la wax rek, li mu añee moo neex. Li mu añee rek a neex.
Nee na jël bi du gaaw de. Gaaw de.
Non, déggoo lu ma la wax, dina xeex, dina bëre. Yàlla ñu déggoo lu ma la wax, dina xeex, dina bëre. Yàlla ñu Yàlla may tool ak fekkee. Dina xeex, dina bëre.
Man miis naa loolu, samay combat yëpp damaa xeex te damaa daan. Waaw, lu mu bëgg daal ñu dem sa moom, barke sëñ Touba.
Mais gis nga bu baax moom?
Man gis naa ko bu baax.
Adversaire yi nga doon bëre ak moom am na différence?
Amul lu may tiit si moom, barke sëñ Touba.
Adversaire yi nga doon bëre ak moom am na différence?
Amul différence, teg teg. Waaw.
Amul différence.
Déedéet.
Adversaire ak moom am na différence, moom nee na moom adversaire yi nga bëre amul différence.
Man awma combat bu oyof. Barke Serigne Saliou Mbacke, mosuma bëre ku ma tolloon.
Mais mooy yaa adversaire moom am na différence, amul différence?
Ah, xoolal rek.
Non, yow yaay xool.
Non, loolu dama la koy bàyyal, man gisuma différence bi.
Xool, yow yaay xool, yaay adversaire.
Man l'essentiel mooy que ni li ma jàpp man ak Balla Gaye 2 sax du différence, déedéet. Man tout le temps ku nekk sama kanam maa mën maa ëpp doole.
Xeex ci côté bëri si lépp.
Maa mën maa ëpp doole ci côté yëpp, mbër yëpp nag, bàyyuma kenn ci côté.
Non, kii xalaatam lay wax rek.
Mais dafa mel ne Gouye Gui bi dafa décidé.
Non, xalaatam lay wax rek. Man mii dem àll bi di dajeeg ay Doudou Sané yi mbapat, ay Toubacouta yi ñëpp, barke sëñ Touba, kii jaaxaluma.
Jaaxul.
Te man ñoom ñëpp laay mbakkanteel, billaahi.
Est-ce que xam ngeen ni jour combat espoir bi ngeen di bëre, est-ce que xam nga jour bi ngeen
Waaw, xam nañu ko nii rek, waaye mooy loolu.
di bëre?
Spécial la ñuy bëre, waaw. Di ñaan Yàlla may ñu ndam si kawam rek, waaw.
Lan lañ mën a xaar si Pouye 2 fii ci arène nationale?
Waaw, mobilisation bi daal dina bari moom.
Dina bari.
Waaw, ñëpp ay ñëw, waa
Léegi damay yóbbuwaale VAR de. Léegi moom VAR laa xewal moom.
Waa Bawol, waa Réfane, ñëpp ay ñëw, waa Castor, waa Kër Massar, bàyyuma kenn, billaahi, waa Mboyen, waa Tegi Daara, ñëpp.
Ñëpp ay ñëw si combat bi.
Ngay bëri spécial am solo diggante Saa Waalo boobu, te journée boo nekk journée espoir boo la lañu.
Waaw, côté boobu yaakaar naa ni pare nañ ci bu yàgg, pare nañ ci bu yàgg. Yaakaar naa ni kii mooy troisième adversaire. Waaw, Ouzin muy ne moom mooy troisième adversaire. Am na ku ko njëkkoon jël dem pare ba mu neex ko mu delloo si ko. Keneen barki démb démb la delloo. Kii mooy troisième bi. Pare nañ bu yàgg.
Troisième yaay troisième adversaire.
Waaye man moom du ma delloo avance moom.
Doo ko delloo?
Billaahi du ma ko delloo. Delloo moom du si am moom.
Si am.
Nari ama tekki sama ngem, sama morom góor dinaa jàkkaaroom di delloo avance.
Sa waay dina ñëw.
Non, wax na dëgg, loolu mooy yëfu xale. Waaw, yëfu xale la def. Man d'accord ma nga nekk mbër ñu jox la sa morom nga ne da nga koy delloo. Non, non.
Mais dafa gis ne benn structure bi moom Ouzin Production dafa am benn sponsor boo xam ne moo koy accompagner, ndax yaakaar naa ne feccum li bu neexee ndey jaa jàpp sa mbagg, muy Union régionale des mutuelles de santé. Muy yaakaar naa ne réew mu Sénégal bi li fi gën a jafe mooy feebar faju. Ñu indi moo fi gën a jafe. Léegi ñu indi ñu bi nga xam ne mooy Union régionale des mutuelles de santé Sénégal, nga jënd carte ADRS. Loo gisee initiative boobu?
Waaw, lu rafet la, parce que feebar faju moom la ñëpp di ñaan, parce que nit ñaa ngi fii chaque jour nga dégg ndimbal fii ak fii. Waaw, am na ñu seen loxo jotul seen ginnaaw, ñi seen loxo jot na seen ginnaaw, mais problème mu fi ñu fajoo la ñoom. Di leen ñaanal jàmm, tawfeex, taysiir rek, ñëpp wér ba dellu ci li ñu nekkoon ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw.
Looy wax si li nga xam mooy say supporter ak say mbokk mbër si li nga xam ne mooy union régionale bi?
Waaw, di leen wax ñu waaj rek, sama supporter na ñëpp waaj, te sama mbokku mbër yi tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk liñ bëgg. Waaw, yal na Yàlla def jàmm daal ñun ñëpp ci barke Serigne Saliou.
Yaakaar naa ne boo jógee fii di nga jënd sa carte campagne boobu nag di nga bokk ci ñu si participer.
Incha Allah, bu neexee Yàlla, bu neexee Yàlla.
Noo gisee union mutuelle de santé bi nga xam ni mooy feebar faju, yaakaar ngay adhéré jënd carte bi à 1000 francs pour nga mën a adhéré?
Non, waaw, néew di doole yaa ngi fi. Waaw, borom doole moom dañ leen war a dimbali moom. Billaahi, nga am nañu tëdd si hôpital yi, mën na lañu seen bopp dara. Waaw, ñu am doole moom dañ leen war a ñëw dimbali moom. Waaw.
Léegi lu bàyyi bala nga woote.
Waaw, di woo gaay yi, di woo waa Bawol, waa Castor, waa Xaar Yàlla, di woo waa Sonde Captage, waa Kër Massar, waa Réfane, bàyyiwuma kenn. Waaw, di woo carrière un ci combat bi, ah, carrière doo ñu ñëw may la contact Kewel, Boursine, gaay yëpp, Ramdan. Waaw, bàyyiwuma kenn daal. Ma limu rek damaa juum, mooy loolu.
Mobilisation lan lañ ci mën a xaar?
Non, di nga gis mobilisation bu amul fenn. Billaahi. Waa Castor bu ñu jógee. Waaye waa Castor bu ñu jógee, waa Réfane, waaw, ak yeneen dëkk dëkkaat yi ñëpp ay ñëw. Billaahi. Di woo sëñ Modou nag, sofooru Sénégal. Waaw, maa ngi koy bu baax, mu duy ñaari otoom yëpp indi gaay yi fii arène nationale. Wasalaam.
Waaw, maa ngi woo ñi ma war a woo rek, ku ci mel ni grand Modou Gueye, mooy deuxième fois, Moustapha Ladiane, ku ci mel ni grand Xamadi Sarr Zil Bokum, di woo waa Minam bi yëpp, waa Guy ga, ay say penc, ay say cosaan, Farba, bàyyiwuma kenn, ku lim rek da ngay juum, rawatina sama mag ak Zidane Faye. Di woo waa Kaddu Kan Abdou Diassé bi yëpp, sama xarit Omar Sarr Baye Fall, di ko ñaanal jàmm bu baax, sonn na trop wax dëgg Yàlla. Maa ngi woo ñëpp daal, na ci ñëpp jàpp, rawatina Moustapha, waa famille Ladiane, mention spéciale quoi. Waaw, incha Allah.
Woote nga ba pare.
Woote naa ba pare, di woo sama mag ju baax ji, sa suba tey aw ma fay am, sa suba tey mu ngi fi di xaar. Waaw, ak sama doom day ji maam góor. Waaw, di woo nag Thiaw Trois bu baax, di woo Alias bu baax, mooy loolu. Di woo Cheikh Diouf si combat bi, Cheikh Diouf maa ngi ko si woo mu ñëw jàpp si. Di woo gaa yëpp daal ñu ñëw jëndal ma billet yi. Monsieur le maire Jibi Thiaw, maa lay ñaan nga jëndal ma billet yi, ah. Waaw, mooy loolu.
Waaw, damay delloo kii rek, ku ci mel ni sama grand Aline Mbaye, moom tamit dajee sonn te dara xewul, ak Abdou Salam, maa ngi leen woo di ko woowaat bu baax. Waaw, ok.
Waaw mbokk yi, li nga xam ne mooy structure bi di Ouzin Production indil muy combat spécial bi war a am le 14 juin, gannaaw combat bi war a dox si diggante Saa Waalo ak ki nga xam ne mooy Boy Sine. Yaakaar naa combat bi combat espoir la boo xamante ni nii ñoom ay adversaire de taille lañ, combat bu neex lañ, waaye da see ànd ak, comme ni ma koy waxee, fecc bi bu neexee nday jaa jàpp ca mbagge, da see ànd ak ay sponsors yi nga xam ne ñoo koy gunge saa su ne, ku si mel ne ETDR muy Kandji Production Ak boisson bi nga xamante ni yaakaar naa ni ñàkk ko naan wóorul, muy King ak ki nga xam mooy Harmonia. Ñu ànd seeg Catalina, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, ak waa union régionale bi yëpp, ñu leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Di wax mention spéciale à Moustapha Meng, ndax taxawaay bi am na solo lool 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 lool. Le 14 juin kon, rendez-vous le 14 juin la.